Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngëneel.
لا ترجو خلقا سواه
إنما أبدا، فإن هذا المراجع ينتهي.
كل لا ترجو خلقا سواه
الندى أبدا، فعند هذا المراجع ينتهي.
لا ترجو خلقا
سواه جرنا وي أبدا، فعند هذا المراجع.
Tant bi def leen
لا ترجو خلقا سواه.
Kii jar di way abadan, fa inda hada almuraja yantahi
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay. Ñun la waa association Sopp El Hadj Abdou Aziz Dabakh. Aussi ñu ngi rafetlu initiative bi, yàgg nañ koy def, ren la huitième édition bi. Franchement gis nañu taxawaayu nit ñi, mais doyul ndax bonne volonté yi ñu ngi leen di woo. Association bi ñu ngi boole li nu am ak li nu amul yëpp, bëgg nit ñi bég, ndax ku ne gis na situation jamono ji léegi métti na trop, nit ñi li ñuy dund métti na trop, te ñun suñu objectif mooy jug pour jàppale néew ju doole yi, xam nga, mën leen taxaw seen wàllu dundin. Moo tax ñu koy def chaque weeru koor. Métti na trop ndax ñun suñu biir ñu ngi jàppalante, am na ñoo xam ñu ngi jàpp, mais bu yàggee dañuy toqe. Dañu bëggoon nag bonne volonté yi ñu ngi woo ñëpp, lu waay am, lu waay mën, seen taxawaay comme ni ñu koy defee chaque année rek, ñu dimbali ñu, ñu mën a gën a rëyal mbir mi, ndax bu doon suñu sago tey dañuy wàccee camion koñ bu ne jàppale nit ñi. Franchement loolu lañ bëggoon. Ñu ngi woo ñëpp nag, xeebuñu dara, xeebuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp incha allah.
Sant nañ leen bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla yiw, Yàlla dafa leen tawféex, di ñaanal suñu sëriñ Mamadou Mansour Dabakh mi ñu boole, Yàlla na Yàlla taxawal ko, sàmm ko, aar ko, saafara jàngoro, saafara ko wér. Lii nag ngeen def, yaakaar naa mi ngi bëgg a yàgg, te boobu ba léegi Yàlla mi ngi def tawféex, Yàlla yàgg bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na booy dimbali, na nga dimbali ki nga xam ni miskin la wala faqiir. Te Sénégal nag buñ dee xool miskin ak faqiir, yaakaar naa dañ fi am doole lool. Kon boo jëlee lu mel nii, nga fekk benn jaamu Yàlla nga jox ko ko, dafay am solo. Te ñaan gi ma ñaanal Yàlla da koy nangu. Te lii nag gën a gaaw ci yóbbu nit àjjana, jox nit mu lekk ba suur si la bokk. Am na ñoo xam ni seen àjjana Yàlla tabax na ko bu yàgg, Yàlla toppawu leen dara, jëf yi la si la bokk, jëf yi si la bokk. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Malick Mbodj yaa ñu ngi ko àndal te ñëpp ñu leen di béggee, di leen ñaan Yàlla yiw, seen yiw wala seen yool, Yàlla bu ko Yàlla dagg, Yàlla bu mu coupé, Yàlla na dem ba ilaa yawmil azar, Yàlla na dem ba ilaa yawmil abad, bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, waaw, yaay booy, dañu bëggoon nga wax ñu rek lan ngay yëg bi ñu ginnaaw bi ñu ne waa association Sopp Dabakh indi leen ndimbal li ci koor gi, ñu leen di laaj lan mooy seen sentiment, lan ngeen yëg.
Lu nu yëg, noonu yëg suñu bànneex. Bànneex bi fi mu commencé xamuñu ko, fa mu yem xamuñu ko, ndax tey ku mel ni man ndogu sax amu ko woon. Yàlla yonent bi xam na ko. Ngeen we woonu jox nu lii, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ni pepp ceeb yi toll. Kenn ku fi taxaw ci yéen, Yàlla na seen wërsëg ëpp loolu. Noo ngi li ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Kii borom kër gi, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko.
Ok maam.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw, dañu bëggoon rek ngeen wax ñu lan ngeen yëg ci li waa association Sopp Dabakh ñëw defal waa Malika.
Sopp Dabakh. Dañ leen di sant te di leen ñaan, te xam ne ko Sopp Dabakh ku ne loo bëgg Yàlla di yéene ko ci def lu baax rek, Yàlla dina la ci sottalal lépp. Ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal. Soppe Dabakh, man Abda, maam Abdou Aziz sama maam la. Ki jur maam Abdou Aziz ak ki jur sama papa ñoo bokk benn ndey, maam Safiyatu Ñang. Kon nag lu ñuy wax ci maam Abdou dama ciy sawar, dama ciy kontaan. Lii ngeen def di ko def, Yàlla na Yàlla leen ci Yàlla dolli sutura ak teraanga, ngeen mën ko di ko def at mu jot. Yàlla may leen fan wu gudd ak wér.
Dolli sutura yeeg teraanga yi, Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. Lu ngeen man ren, Yàlla ngeen mën déwén fukk. Lu ngeen man ren, Yàlla ngeen mat déwén julli fekk lépp la tal ko te wér. Yàlla leen Yàlla defal li ngeen bëgg, yéen a ko xam, Yàlla ko Yàlla defal, eggale leen seen yéen yi ngeen ci doomu aadama, Yàlla leen ko Yàlla eggale ci baaxu Yàlla ak yéen mëneem, ci màggug Seydina Muhammad, ci sopp say maam Abdou Aziz Dabakh Malick. Yàlla na ko Yàlla yokk leer ci baaxu Yàlla ak yërmandeem. Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat. Waa association Sopp Dabakh ñoo dellu siwaat, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant suñu sëriñ, sëriñ maam Ousmane Sy Dabakh, di sant mbooleem mbokk jullit ak mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ni jàpp nañ ci suñu édition wu ren bi, muy huitième édition li ñu tuddee Ndogu Dabakh. Tey moo nekk suñu dernier jour, dernière sortie bi ñu def. Mu nekk def naa suñu cinquième wala sixième sortie bu ñu def ginnaaw bi ñu jógee Grand Médine, Niayes Thioker, Linguère, Mbour, tey ñu Rufisque, tey ñu terminer par Malika. Vraiment di wax que ne ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba ñu mën a def li ñu def ren. Waaye nag bëggoon nañu ren, à travers édition ren bi, defaat benn appel solennel à toutes les bonnes volontés du pays, ñëpp ñi nga xam ne ñii nekk nañ fi te Yàlla mën loo leen gan, ñu ñëw dimbale ñu, jàppale ñu, ndax ren ji sentir nañ que ne conjoncture bi métti na, dëkk bi dëgër na, denrée yi cher na, liggéey bi demeewul noonu, te famille sonn nañu trop. D'habitude Yàlla dimbale nañu ren ba liñ daan def, def nañ ko, mais def nañ ko avec beaucoup de difficulté. Bu ñu amee ñoo xam ni tey jii Yàlla mën loo na leen ba ñu ñëw xam souffrance su jaamu Yàlla yi, xam souffrance bi nekk ci dëkk bi, Yàlla gindi leen ba ñu ñëw jàppale ñu, ñu jàppale ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ko yelloo. Lii ñu ñuy def nii, di ko def, di ko filmer, di ko dugal ci réseaux sociaux yi, di ko dugal ci internet, du pour wanewu, du pour wane que ne association Sopp Dabakh ñi ngi def dara. Déedéet, dañu bëgg rek ñi nga xam ne tey jii ñi ngi toog seen kër yi, am nañu envie, am nañu bëgg-bëgg pour jàppale ñenn ñi, mais xëy na xamuñu yoon bi ñuy jaar. Ñu leen di wax que ne lii benn voie la ci voie yi nga xam ne moom moo fi nekk, bi nga xam ne tey jii buñ ko exploité, mën nañ ci jaamu Yàlla, mën nañ ci soulager ay doomu aadama. Donc ñu ngi ñëw di tàllalaat loxo képp koo xam ni kii suñu kàddu yi wala suñu vidéo bi jot nga ci, ñu lay wax que ne association Sopp Dabakh ñu ngi lay tàllal loxo, di la wax que ne dund gi tamit yemul ci koor gi, ndax au delà de koor gi am na yeneen yoo xam ni ñu ngi fi. Ñun suñu mission yemul rek ci joxe ndogu ci koor gi. Bëgg nañu dimbale daara yi, bëgg nañu dimbale hôpitaux yi, bëgg nañu dimbale fépp foo xam ne fii jaamu Yàlla nekk na fa te am soxla boo xam ne bii daf koy bëgg a faj, mu jafe ci moom. Donc ñu ngi leen di tàllalaat suñu loxo, di leen wax que ne koor gi passé na, waaye dund gi day continuer. Kon képp koo xam ne kii Yàlla mënuloo na la dara, ñu ngi lay tàllal loxo, di la wax que ne association bi mu ngi à votre disposition pour dimbale leen, yéen aussi ngeen def seen wàll, seen partition ci mbir yi. Donc dañuy joxewaat suñuy contact pour képp koo xam ne kii am nga pour envie jàppale association bi, mën nga jokkoo ak Cheikh Sidaati Diop mi nga xam ne moom moo yor suñu wàllu communication. Numéro am di 77 233 70 70. Ma répété ko: 77 233 70 70. Wala nga jokkoo ak suñu responsable finance, suñu trésorière, soxna Khady Sow Ndiaye, madame Ndiaye, soxna Khady Sow. Numéro am di 77 440 82 81, 77 440 82 81. Donc mbokk yi, loolu moom moo doon kàddu yi, di leen wax ni pour ndogu yi ñu ngi leen di jox rendez-vous déwén, waaye que ne ndimbal yi yemul fii. Donc ñu ngi tàllal suñuy loxo pour mën a yegg ci daara yi, yegg ci hôpitaux yi, yegg ci bépp nécessité boo xam ne bi ñu ngi ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari nga ne.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngene.